Lenn moo ma jaaxal ci Donald Trump. Donald Trump daal, man dama xamul ban école la jànge. Est-ce que Donald Trump jànge ut Gambia sax? Non, bopp bi dafa ëllëgër, boppam bi dafa ëllëgër bu baax a baax a baax a baax. Ostia, yow Donald Trump, yow koo xam ne moo ko fa njëkk di Joe Biden, poosam sanctionné bu nekk teg na ko Russie, taxul Russie di avancé. Moom muy ñëw di indi ay sanction yi boppam. Ah, te moom xam na ne sanction yi nga xam ne la préparé teg Russie, moom mu si gën a loru. Da nga waxtaan de, ma ne ko da nga waxtaan de. Waaw, laax bii balaa nga koy lekk da nga ko ëpp ba mu sedd, da nga ko ëpp ba mu sedd. Seddaay boobu nag moom Yàlla nañ ko fekkee sax, waaye daal dina tàng fan yi, fan yi dina tàng jëf sa Amérique. Waaw, bu subaa nañ yónnee ak keneen suba incha Allah na benn avion jógati demati Russie. Waaw, ñii ay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Moustapha, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka foofu? Alhamdulilah. Yow daal, Donald Trump daal, Amérique daal dafay anticiper ak daanoom rek. Mën naa daan, dana daanu, waaye daanu gi mën naa gën a yàgg, parce que yow mënoo xëy rek kii xeex ak waa àdduna bi yëpp. Loolu daa mën a ne, mënta nekk. Lu Amérique am am doole, lu mu am am importance, BRICS bépp bépp Amérique mënu ko ëpp doole. BRICS gépp Amérique mënu ko ëpp doole. Waaw, loolu bu ko defee moom waa BRICS bu ñu àndee léegi complot ko, tegal ko ay taxes yoo xam ne nii moom attanu ko, moom nan lay def? Moom mënta xuloo ñëpp. Moom daa yaakaar ne Amérique kese kese moom moo yor doole àdduna bi. Non, non, demeewul noonu. Mbooloo bu ñu loo bari bari doole, loo bari bari doole, bu mbooloo bu ñu nit aw nit ay réew dajaloo rek mënal la dara. Waaw, te réew yi ni ñuy mujj ji mooy dajaloo ji rek. Même Afrique gii sax ñim ci teg ay taxes yépp mën nañoo kii dem rangé wu ci ginnaaw BRICS bi. Bu ñëpp rangé woo rek moom mu commencé am problème. Bu ñëpp rangé woo ci ginnaaw BRICS rek ñu am moom mu am problème, parce que ñi mu fi mu taal ay kii ay guerre moo bari. Li mu taal ay guerre, kenn ku ne mu kii ak yow teg lay taxe réew àdduna bi yëpp yëpp, ñoo ñëpp bu ñu àndee moom nan lay def? Amérique daal damaa ragal ne moom ak reppam daal, li ñu naan ko repp ci bu nuñ koy waxee ti xaw ma bu géwél reppoo ci xare lu mu jiin xeeb, waaye moom Trump mi yaakaar naa dafa repp de, dafa repp ci xare bi de.
Salaamaaleykum waa groupe SCM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen jaajëfal. Di nuyu ñaari Moustapha yi si bunt bi, ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di rafetlu information yi, am na solo. Salaamaaleykum waa SCM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Ñu indi quelques informations di xam la ni urgence fële sa Haïti. Haïti, terroristes yi dañu xam le ni ñoom dañu menacé nangu primature de la République bu Haïti. Nee na ñoom li ñu bëgg mooy renverser gouvernement ba fa nekk. Mu nekk ku nekk xam ne fan yi Haïti yënguwaat na bu baax a baax, te gang yi daf mel dañ leen gën a dooleel. Ba tax na gang yi actuellement nii seen bëgg-bëgg daal mooy renverser gouvernement ba fa nekk. Moom sénateur américain bii di Lindsey Graham dafa lancé avertissement sévère pays yi nga xamante ni ñoo ngi jënd pétrole Russie bi. Nee na pays yooyu dinañu jot prix bu gën a fort, maanaam dinañ leen teg loo xamante ni daal lim leen di dikk si pétrole bi ñu jënd si Russie dina métti si ñoom trop, moom sénateur américain. Ba tey bokk na si information, Chine dafa développé beneen pilote, dafa développé beneen nouvel avion cargo sans pilote, maanaam avion cargo boo xamante ni kenn du ko dawal, comme genre drone daal lay doon, maanaam dañ koy utiliser par technologie. Donc mu nekk avion cargo nag, bi ngeen ko déggee mooy avion boo xamante ni dafa yeb ay munitions di ko yóbbu si terrain bi. Bu fekkee ni tey dañ ko daaneel tamit, mën nañ wax ni la fa nekk si matériel moo yàqu, mais amul kenn koo xamante ni avion bi dina ko maanaam dina wàññeeku si avion, ndax kenn dawalu ko. Ah, au distance lañ koy dawale, comme drone ni ñu koy dawalee rek lañ koy dawale, moom avion cargo bi. Si nag nee nu tey la def premier test.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Organisation américain bii di OEA, ñoom dañu confirmer que ni Nicolas Maduro dafa dissimuler résultat yi amoon ci élection bi nga naan ci élection yi. Nee na ñoom ki nga xamante ni, maanaam ki nga xam moo gagné woon élection yi mooy Edmundo González Urrutia. Nee na moo gagné woon élection yi le 28 juillet 2024. Mais maintenant moom Maduro dafa pousser pression ñi jiite wàllu élection yi pour mu mën a maintenir ci pouvoir bi. Nee na plus tard conseil national électoral ba léegi nii publier wul maanaam résultat yi. Na résultat yi ba léegi nii ñoom publier guñ ko, maanaam pour xamle ni daal Nicolas Maduro moo gagné élection yi. Ba tax na ne dafa refuser pour jox leen données yooyu, données électorales yi. Ba tax na nee na Nicolas Maduro dafa violer loi nationale bu réewam bii di Venezuela ak norme internationale. Ki xam ne loolu mooy Gloria Manike. Moom moo doon bokk, moom bokk na ci organisation OEA bu États-Unis. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Kii nii mooy moom la waa Iran rey ginnaaw bi ñu ko jàppee que ni moom dafa doon jox ay information yu lu jëm si wàllu nucléaire yi ak ñi doon liggéey si wàllu nucléaire bi, nucléaire u Iran bi. Donc moom Iran daf ko rey ndaxte dañ ko accuser que ni moom dafay da doon espionné si service renseignement bu état si Israël la bokk. Donc nee na comme ni ñu ko waxee, employé la boo xamante ni si autorité régulation nucléaire yi, moom si ñi doon liggéey si ki centrale nucléaire bi la bokk. Donc moom ba tax na si la jaay ay information yu classifié, information yoo xamante ni daal kenn waru ko génnee, non, surtout mu nekk surtout nag ay scientifique nucléaire yi nga xamante ni Israël rayoon na leen si guerre 12 jours bi. Nee nag moom mi lim ko échange, maanaam moom dañ ko jox par crypto monnaie. Ma crypto monnaie moom la échanger ak information yooyu, maanaam xaalis boobu nga xamante ni si crypto monnaie lay jaar. Ku nekk xam na crypto monnaie moom américain yi dañ si am wàll bu baax a baax a baax a baax. Ba tey bokk na si information yi, moom guide suprême bu Iran ñu naan ko Ayatollah Ali Khamenei dafa nommé Ali Akbar Ahmadi ak Ahmadi Ali Akbar Ahmadi Nijad ak Ali Sabhani ñu nekk comme représentant bu conseil bu défense bu Iran. Moom guide suprême bu Iran moom moo leen nommé. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Journal bi dafa ñëw ni France mooy mbalitu Europe, ndax nee na am na benn accord boo xamante amoon na diggante franco britannique. Dafa am ay immigré yoo xamante ni dañ jóge woon biir, dañ jóge woon France, yéeg ci bateau, mooy kii bi ngeen di gis noonu ci la ñu yéeg. Ginnaaw bi ñu àggee Royaume-Uni par bateau, dañ leen demande exil, mais juge bi dafa ni ñi kenn du leen recevoir, nañ leen delloowaat France nu mu gënee gaaw. Te pourtant, comme ni ñu ko waxee, am na accord boo xamante ni amoon na diggante France ak Britannique yi.
Comme ni africain yi di jógee fii di dem biir Europe ak Espagne, ay maanaam ay Espagne ak yooyu, noonu la immigré yu bëri di jógee France di dem biir Angleterre. Booy xool sax, loolu bokk na si li taxoon ñoom waa Royaume-Uni génnoon biir Union européenne, ndaxte ak intérêt yi nga xamante ni moom la ñu yore ñu Royaume-Uni bu si wàllu napp moom moo gën a yaatu géej. Ba tax na daal mi ngi noonu, immigré bi ñu ñëwee rek si la leen dalal, juge bi at leen ni nan leen delloo France gën a jóge woon. Bu ngeen fàttali ko jamono la passé, ñoom waa Royaume-Uni amoon nañu accord ak Britannique yi que ni bépp koo xamante ni da nga ñëw biir Royaume-Uni si ñëw boo xamante ni jaarul yoon, nan la delloo nu mu gën a gaawee. Mais ak pression waa dëkk ba moo tax ñu mujj dellu ginnaaw si loi boobu. Léegi li nu mujj def mooy que ni Rwanda moom moo leen joxoon accord boobu, mais actuellement nii moom mën nañ wax ni loolu da ko remplacer ak Trump, ndaxte Trump moom moo mujjee ñi ñuy jàpp fan yi biir États-Unis di leen pour génnee leen, bare na ñu nu yóbbu biir Royaume-Uni. Pour wax la que ni Rwanda moom digg maanaam si waawu maanaam États-Unis lay liggéeyal ak Royaume-Uni. Ñoom waa Rwanda bare na ay avion yuñ fa wàccee ñoo xamante ni fan yi passé lañ leen jàppoon biir États-Unis, dem tuuri leen Royaume-Uni, tuuri leen kii di moins tuuri leen biir ça vient tuuri leen biir Rwanda. Si noonu seen ministre Rwanda bi doon na sax àddu si lu mel noonu, di xamle ni képp koo xamante ni bëgg nga dem, man la jàppale nga génn réew, mais koo xamante ni bëgg nga toog, mën na la defal formation nga des si dëkk bi. Xam nag Rwanda dafa peuple, ku nekk xam ne nag Rwanda, comme ni nga ko waxee, peuple am dafa de maanaam kiiwul noonu, nekkul peuple bu yaatu noonu, ndaxte mën nañ wax ni Rwanda bo ñoo ngi koy estimer si 13 millions d'habitants. 13 millions d'habitants lañ koy estimer. Moo tax daal bari na immigré yoo xamante ne nee na ñoom bu fekkee ni ministère Rwanda bi moo wax ne bu fekkee ni ñooñu am nañu bëgg-bëgg pour des Rwanda, mën nañ fa des, ñu defal leen formation et tout. Mais daal mi ngi noonu. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di wax ni jàmm ji nu yeewoo, yal na Yàlla may ñu jàmm ji nu yeewoo, yal na Yàlla may ñu yendoo ko si jàmm. Donc di nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di la wax ne ba guddi incha Allah.
Waaw, sëñ Youssouf, gis nga président Venezuela bi Maduro mi, kii moom adduna bi moom réew bu nekk yéene naa la ñu am nucléaire. Réew bu nekk moom yéene naa la ñu am nucléaire, comme nu Gambia amee nucléaire ak Angleterre ak Chine ak Russie ak Amérique, comme nuñ ko amee daal ak Iran yooyu, noonu laa ko yéene moom itam Venezuela seen président bi am nucléaire. Waaw, tey nag Mali nag Assimi Goïta nag yónni na fa seen ak ndaw mu dem fa tey. Waaye léegi nag xamaan naa la comme diggante kii, sëñ Youssouf, diggante Amérique ak Venezuela. Venezuela ku fi nekk kooku moo gën a bañ Occident, moo gën a bañ Amérique. Kooku moom mooy téléphoné waa restaurant am fi muy fii gars yi toggee añ, mu leen sukkar bi ngeen di sukkaree café gi fan la jógee, su ne ko Amérique, mooy leen déedéet, delloo leen ko. Laa ilaha illallah. Kii bu di nga ba Russie attaqué Ukraine, moom moo njëkk a taxaw nee na ko dóor nucléaire. Moom moo njëkk a taxaw, moo amul nucléaire di wax ne na Russie dóor nucléaire am na Russie dóor nucléaire Ukraine, te moom amul nucléaire. Moom mu waxul dara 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 si Occident. Waaye gis nga nag diggante mag Amérique, Amérique day sonn rek.
Waaye mënul si dara, ndaxte weer bële si gannaaw Amérique ebaloon na fa ay bandi, ay terroriste, demoon leen foofu noonu, waaye amuñ fa 2 fan sa gars yi jàpp leen, nangu seen oto yi. Waaw, mujj gi Amérique gars yi créé at beneen groupe, ñi amee ay taxi, ñi dee jàppaat leen. Maanaam xamuñ Maduro mi, kii dafa sadik de, parce que Maduro mi ak a sadik. Xam nga ne président Venezuela bi, gis nga moom kàddu bi muy wax occidentaux yi, kàddu googu, gis nga lépp loo xam ne képp koo xam ne président nga war a wax dëgg boobu, waxuloo ko, moom dëgg boobu lay wax, dëgg boobu moom lay wax. Si képp koo xam ne président nga war a wax dëgg si biir monde bi, waxuloo ko, Venezuela seen Maduro bi dëgg boobu lay wax. Ndaxte tey adduna bi yëpp, président adduna bi dañu war a jël baatu terroriste féete na ko Amérique ak Israël, waaye defuñ ko de. Te gis nga diggante Israël ak Hamas, kii nga Palestine, adduna bi ba adduna bi daj, kenn yëkkatiwul làmmiñam wax waa Israël na leen yéen bu leen Hitler rayee, ñun ñoo defoon waxtaan pour waa Palestine may leen suuf ngeen nekk fi, kon tey am leen ngor ngeen dellu at seen place. Adduna bi kenn waxut kàddu googu. Poutine xam na ko, Russie xam na ko, Chine xam na ko, China xam na ko, ñëpp xam nañ kàddu googu, te kenn ubbiwul gémmiñam wax dëgg boobu, wax lu xam ne moo nekk dëgg. Et Israël bala Hitler bëgg a rey, ñun ñoo la téye, defar say bagage, enu say saak, indi la nga taxaw fii, waa Palestine may la suuf. Waaw, tey na nga ñëw da leen di def lii. Tey si tey addina bi kenn wartu wax ne état Palestine fu war a am, ñëpp dañ war a wax ne état Israël moo war a am, waaye du wut état Palestine, ndaxte Palestine yàgg na am état. Naa féq yi si monde bi yëpp dañ jël seen làmmiñ dem si puso bañ a wax loolu, bañ a wax loolu ne état Palestine, état Israël moo war a am, waaye Palestine amoon na état. Loolu président yëpp a jël seen làmmiñ dem si puso bañ a wax dëgg. Moo tax ne gis nga Maduro mi dëgg rek lay wax, dëgg rek moom, dëgg rek lay wax occidental yi.
Oui, sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay baax a baax. Ah, Nicolas Maduro de bandi la moom, bandi la moom. Waaw, moom faaliwu leen. Maa ko loolu moo tax ma États-Unis mën nu dem. Xam nga nit ki boo dëkkee ak moom doo nangu di ko tarbiyu. Xanaa ñi la sore rek ñooy nangu di ko tarbiyu, mais yow moom doo ko ma sa nangu. États-Unis nag loolu moo ko dal si dëkk yi ko jege, muy Nicaragua, muy Venezuela, muy Cuba, muy Mexique. Amul kenn koo xamante ni nangu na dox si waaw États-Unis. Ma ngeen fàttali ko fan yi rek, Nicaragua ñoom reconnaître nañu que ni suuf si nga xamante ni Russie nangu na ko si Ukraine, moom reconnaître na ko comme si que maanaam suufu Russie la léegi, pour wax la. Mais daal aussi tamit Venezuela boobu, Russie mi ngi doon wax ni dina fa yóbbu Oreshnik, missile Oreshnik bi dina ko fa yóbbu ak yeneen missile longue portée, dina gën a renforcer Venezuela. Loolu moo tax sanction yi ba koy États-Unis di wax, dem na ba tudd que ni bateau yi nga xamante ni ay bateau cargo lañ te ñu yóbbu ay marchandises, bateau bépp entreprise boo xamante ni sa bateau bokk na si ñuy yóbbu arme biir Venezuela, di nga bokk si daan yi, pour wax la. Mais daal ñoom Venezuela ñoom faale wuñu États-Unis. Mais nag seen élection yi passé nii, coup d'état naroon na fa am de. Bi nu déclaré ni Maduro moom moo jël ndam li, waa États-Unis yóbbu woon nañ fa ay mercenaires, mais Russie dafa yóbbu foofu Wagner yi ñoom tamit. Bi affaire amee, Russie dafa gaawantu yóbbu Wagner yi foofu. Pour wax la li benn kii expert wax rek ni respect kenn du ko amee si ay négocier, mais pouvoir jamono ji, maanaam respect pouvoir nga koy, surtout réew yi pouvoir nga koy amee. Pour ñu jox respect, il fallait que nga wane sa doole, moo tax ñu jox la respect.